Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Très bonne nouvelle pour Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba, mandataire bu Bassirou Diomaye Faye, waa DGE jox nañ ko fiche électorale bi nga xam ne nag moom la ñu war a demee si les élections, version papier ak numérique, ngir waajal élection yi. Mu mel ni que ne nag kon kii di Bassirou Diomaye Faye ak candidat moom nekkatul lu ñuy naatable, comme ni nga xam ne nag ñu bari jàppoon nañ ne daal bile mbir daal dañ ko wax nii rek, waaye daal du mën a bokk si yile élection. Loolu daal kon li koy firndeel tey jii nag dañ na. Amadou Ba, mandataire bu Bassirou Diomaye Faye, moo xamle lu ni mel ne nag waa DGE jox nañ ko fiche électorale bi version papier ak numérique ngir nag waajal élection yu présidentielle yu 2024. Kon Bassirou Diomaye Faye dina bokk si yile élection. Candidat am gën naa wér, gën naa validé candidat président Ousmane Sonko. Kon patriote yi nag jamono bi am nañu liggéey. Lu ñu doon def benn, nañ ko def fukk, xam ne seen candidat bi dina jëm si jongante tànnum njiitum réewu Sénégal yi nga xam ne nag si lañ jëm. Waaye nag li nga xam ne mooy ñuul si soow mi mooy élection yi, ba jamono bi ñuy wax ak yéen amagul benn date bu fixe boo xam ne daal jàpp nañ ko te ne si lay am. Loolu daal moo nekk mbir mi, waaye jàpp nañ ne daal élection yi dinañ ko amal si lu yàggul dara. Moom mi di Rose Wardini nag nee na moom nekkatul candidat si élection présidentielle yi, moom boroom ñaari nationalité yi. Ma ngay sàkku nag ñu amal jongante yi balaa le 2 avril, ginnaaw ba nga xamee ne nag moom mi xamle na ne dafa yor double nationalité, maanaam bu France ak bu Sénégal, kon du mën a bokk si yile élection. Moom nag ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne nag doon na ko amal, ma ngay xamle que ne nag moom génn na si candidat yi. Kon nag candidat yi dafay mat li nga xam ne dafay doon kon 19. Rose, bu ñu sukkandikoo si article 34 si constitution bi, waa Conseil constitutionnel dinañ génnewaat liste définitive def ko 19 candidats. Kon bu boobaa nag benn dong la ñuy génne, moom mii lay doon, moom Rose Wardini. Beneenu xibaar bi nga xam ne nag am na mooy kenn nag kii di Sadikh Top, ginnaaw bi nga xamee ne ñu bari seenuñu woon ko ci réewum Sénégal, ñu gis ki nga xam ne moo di Maître Ngagne Demba Touré, moom daal di ñibbisi. Kon moom Sadikh Top tamit daal dinay envoyé message di xamle que ne nag bienvenue wala maa ngi Sénégal, ñu koy wax boog bienvenue. Moom Sadikh Top nag retourne tamit Sénégal, mu nekk tamit aussi très bonne nouvelle pour les patriotes. Mu mel ni daal jamono ji daal jàmm ji nga xam ne daal Sénégal ñu ngi ko doon wër, ñu ngi si gën a tàbbi, di ñaan mu daal di wëy ndax jàmm képp la.